Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi ñuy seetaan ak bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi saahibul fadilati Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadou Muntaxa, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal sëñ Bassirou Anta Niang, suñu borom dolli yërmande ci moom te tax na ci barkeem. Noo ngi dolli ay ñaan ak siyaar bu baax baax sëñ Xalilu Rahman Mbàkke mi nga xaye tey moo toog xalifatu Cheikh Ahmadou Makhtar. Di ñaanal sëñ Xalit mi xalifatu maam Thierno Birahim ak njabootu maam Thierno Birahim gépp. Ñu ngi ñaanal baax sëñ Amdi Modou Mbenn Fall, suñu borom dolli yërmande ci moom te tax na ci barkeem. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi fii ci Daarul Moxti ci kër sëñ Modou Makhtar ibnu maam Cheikh Awa Balla Mbàkke, ci bis bi nga xam ne tey ci la ñuy fàttaliku ak Cheikh Ibrahim borom Daarul Moxti, di gise bi mu gisante woon na ku tedd ki Cheikhul Khadim ginnaaw tukkib géej gi. Ni ñu baaxoon nag ànd ak sunu bokki journaliste yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Istiqaama, muy Serigne Moussa Diop ak Serigne Abdoul Baaxi Dia, ñëw fii ci kanam sëñ Khalilou Rahman mi xalif sëñ Modou Mokhtar, ngir ñu yëkkati kàddu jëmale ko ci bokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew fu ñu ci mën a nekk, jot leen kàddu cant ak ngërëm goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ Khalilou Rahman Mbacke mi xalif sëñ Modou Mokhtar, waaye sant taalibe yi. Ñu jox sëñ Jili Mbacke mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Khalilou Rahman, yore kàddu njabootu sëñ Modou Mokhtar. Kàddu yi bàyyi ko ci moom moo jëm ci mboolem koo xam ne ab taalibe nga wala nga di julit ak foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku maam Thierno Birahim. Xam naa sëñ Jili rek nga fàttali ñu cëslaayul bis bi ak jëmm ji nga xamante ni moo fi toogal tey sëñ Modou Mokhtar ak béréb bi ñu la fekk ak sa waajur bu sell wa ni mu ko daan màggale.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Barke sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Mokhtar Diop, ñoo ngi la nuyu bu baax, di nuyu bokki taalibe yi, di nuyu waa Istikhama nga xam ne ñoo ñëw fii jël si image bi ci bis bu tedd bii. Ah, ni nga ko waxee noonu rek la, ndax bis bu tedd bii di bis borom Darou Mouhty, beneen bis lañ ko daan màggal, waaye Cheikh Ahmadou Fadel moo soppi bis bi, indi ko ci bis bii nga xam ni ci la Serigne Touba Cerno gise woon ba sëñ bi jóge ci géej gi, mooy bis boobu. Bu loolu wéyee nag, ñoo ngi nuyu bu baax di siyaare xalif général kullu murit Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di nuyu sëriñ Xalit mi nga xam ne sunu maam nekkal fi toogaay fi toogaayu Cheikh Ibrahima Fati, di ñaanal sëriñ Bassirou mi nga xam ne moo wàcc barki démb rek, suñu borom xaaree ko àjjana, yokk ay maqaamaam, dëkkal ko ca fa yonent sallallahu alayhi wasallam dëkk ak Seexul Xadim ak borom Daaru Muxti. Di nuyu suñu kilifa muy Alhaji Maam Cerno mii kilifa ak sunu sëriñ muy sëñ Xalilu Rahman, di nuyu sëriñ Xalilu Rahman mi nga xam ne moo toog jataayu Cheikh Amadou Maxtaar tamate ko sëkk. Weer wi ñu ne nag di nisu Saxbaan, moom day weeru Cheikh Ibra Fati, di weeru sunu waajur Cheikh Amadou Maxtaar, ndax juróomi fanam ni Saxbaan ci la sëriñ bi wuy ji boroomam dem àjjana. Kon weer yi moom day weeru Ceerno Ibrahim, waaye nag day weer sunu weer ñun waa kër Cheikh Amadou Maxtaar. Ah, bis bi mi ngi nii di bisum ñaan, di bisu mbégte, ndax yoonu murid yëpp ko bokk, ndax Ceerno moom Ceernoom yoon wee, ndax moo njëkk a sukk, moo mujj a sukk, moo mujj a jóg. Kon kooku moom Ceernoom yoon wee. Ah, bis bi nag bis bu rëy rëy boo xam ni ci sunu ndigalu kilifa muy sëriñ Xalit mi nga xam ni moom mooy sunu lépp, ndax moo fi toog toogaayu borom Daaru Muxti. Ñu koy ñaanal naal yi nga xam ne naal na ko, yéen yi nga xam ne yéen ko Cheikh Ibrahima Fati, mu yeggale ko ci barke Serigne Touba. Ñun nag amuñu lu suñ mag ju baax ji di suñ kilifa, ndax sëñ Xalilu Rahman mooy suñ sëriñ, mooy suñ kilifa, mooy suñ baay, mooy suñ taawu baay. Ba fi suñ waajur jógee ba léegi dañoo topp ci ginnaawam di ko liggéeyal, sàkkun ngërëmul kenn, xooluñu kenn lu ngërëmam, dégluwuñ kenn ku dul moom, te moom it dégluwul kenn ku dul Alaaji Maam Cerno. Kon nag ñoo ngi ñaan suñ borom mi nga xam ni moo man lépp, moom lépp, suñ borom bàyyi ko fi ba naal yi nga xam naa la ko suñ bàyyi bu baax ba mu yeggale ko te naan ko moom.
Yow nag sëñ Modou Mokhtar, sëriñ bi ci bopp moo ñu boole woon ci dundam, yaag sëñ Gànna. Ba fi sëriñ bi jógee bàyyi la fi, loolu yaa ngi koy wéyal di ko doxal. Sëñ Xalilu Rahman féete la ma ak yow, yaag Maxtaar kat yéen a nekk Touba, nekkal leen ma fa. Loola nag dëkkaloo ko benn yoon. Bu màggalu Touba jotee da ngay tëj sa kër, bu màggalu Daaru Muxti jotee da ngay tëj sa kër. Kon nag yaa fi indi Istikhama, maa ngi koy seedeel bokki taalib yëpp. Yàlla na suñu borom taxawu la, suñu borom jàppale la ba liggéey bi ngi liggéeyal Seexul Xadim, di ko liggéeyal si turandoo wa, suñu borom may la ci ndam. Yaak Alaaji Sumbul ak Sidu Xuma ak bokki taalib bi yëpp, ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kàddu yi bàyyi ko ci sëñ Jili Mbàkke mu sëñ Modou Maxtaar. Ni mu ko waxee, xam ngeen ne weer wi ñu nekk di weeru baraxlu, ren ji xam ngeen ne bari na lool ay xew-xew yu ci xew, ndax Cheikh Mahamadou Bassir Mbàkke mii nga xam ne tey moom lañ doon xoole Cheikh Ibrahim, ci la ko fi sunu borom jëlee. Waaye it Serigne Amdi Modou Mbend Fall moom it ci weer wi ci la ko fi sunu borom jëlee. Waaye sunu jàmbaar ji sëñ Modou Mokhtar, weer wi ci juróomi fan yi baraxlu moom la sunu borom dogaloon ci moom ak delluwaat ci borom tabaraka wa taala. Muy weer woo xam ne it Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ci la gisante woon ak jàmbaar ja nga xamante ne bii mooy Cheikhul Khadim, muy ginnaaw bi nga xamee ne ci la jóge ci tukki géej gi ci atum 1902. Bis boobu nag moom la ñuy fàttaliku, muy bis boo xam ne Serigne Fallilou Mbacké moo joxoon ndigal sëñ Modou Awa Balla, ginnaaw bi nga xamee ne daanañ fàttaliku borom Daaru Muxti ci 23 fan ci nisfu Saxbaan. Ginnaaw bi Serigne Fallilou doonee xalifatu Xaadim Rasul, woote mboolem kilifa yi mu bokkaloon jamono ci bis yi ñu daan def, xaaye bis fi jóge la, mu joxe woon ndigal sëñ Modou Awa Balla ne ko day bis bi sëñ Tuubaa gisante woon ak borom daaru ginnaaw tukki bi seen tàkkusaan googee, bis la boo xamante ne bi kat bisu mbégte la. Kon fàttaliku bis boobu ci ñaan ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak fàttaliku seen gise boobee nga xam ne ginnaaw sëriñ bi demee ci géej gi def 8 at yu manqué weer, bis la boo xam ne bis la bu mat a fonk, bis la bu mat a jàpp. Kon na ngeen jël bis boobu di ko fàttaliku. Moo tax waykat ba di wax ne ak dellu seem ci tukkeem ba daaru moom lay màggal. Muy bis boo xamante ne bi keroog bi sëñ bi ñëwee, sëñ Issa Diène la yónni woolu ko, mu ñëw wooy si ko Daaru Manaan, sëriñ bi ñëw fekk ko Ndar. Sëñ Modou Mokhtar nettali na ko ba tàyyi seen takkusaan joojee nga xam ne dañuy gis nee na seen diggante ñaari loxo yi dafa mel ne ay beñ war a ndox lañ sotti ngir ay xéewal yu kenn ku nekk du sotti. Egg nañ ci sëñ Touba moo wax borom Daaru Muxti ne ko ndax man su ma desoon nga dem, su ma fi desoon yow nga dem, ndax lii nga def sama gannaaw danaa ko ci man. Loolu nag la muy tegtale ak la muy wone mooy doylu ak wóolu ko xam ne Sëriñ Touba amoon na ko ci maam Thierno Birahim. Kon nag bis boobu tey moom la ñuy fàttaliku. Ëtt bi it ku ko miin, miin nga fi sëñ Modou Mokhtar ci taxawaay boo xaay daan na ko taxawee. Moo tax xarit bu mu amoon wala wëlëre bu mu amoon, bàyyi nga ay yitte ñëw fi démb. Sëñ Abdou Lahad ambassadeur moom sëñ Fallou heure bi dem mi ngi fi, te laataa muy ñëw lay njëkk a yónnee aw nag, te nag woowu kat tàmbalee ko sëñ Xalil, sëñ Modou Mokhtar la ko daan jox. Ba fi sëñ Modou Mokhtar jógee, mu ne man kat la ma doon jëfal sëñ Modou Mokhtar, sëñ Modou Mokhtar dem na, waaye sëñ Modou Mokhtar demut, ndax ñii ñàkkul man maa ñàkk. Kon la ma doon taxawee seen waajur, sama njaboot lañ, war naa leen ko taxawee. Daal di yónnee xéewal li mu daan yónnee doyut, mu démb mu bàyyi ay yitteem ñëw fekk si fii sëriñ bi. Kon loolee noo ngi ciy sant sëriñ bi baax, di ko ci gërëm, di ko ci ñaanal. Sëñ Gànna it moom it taxawaay bi mu daan def ci màggal gi, moom it lu jiitu ñu jiitu màggal gi jot na ma téléphone. Biñ demee ba ci màggal, biñ demee ba màggal des ay fan, jot na ma, eggoon na sax na ma dama lay jox xaalis bi nga jënd nag bi. Ma ne ko déedéet, ëpp naa def, joxal ñi ko war a jënd ñu jënd ko, bu njëkkee andil ko sëriñ bi. Moom it démb yónnee na fi addiyaam aw nag bi mu daan jox sëriñ bi, jox ko sëriñ bi. Bokki taalibe yeneen yi ki des it, muy taalibe yi nekk bitim réew, muy daayira Touba bi, ñoom ñu féete Touba, ñoom it dajale nañ seen addiya andi ko. Daayira bi nga xaay moo féete Mbuur, ñoom it dajale nañ seen addiya andi ko. Daayira bi nga xamante ne bi moo féete Ndakaaru te Alaaji Sumbur jiitu ko ak sëñ Badara boobu, ñoom it dajale nañ seen addiya ba andil na ko. Daayira yi nga xamante ne bi ñoo féete ci ahlul janna ak bokki taalibe yi ne ci ahlul janna, ñoom ñëpp dajale nañ seen addiya ba andi ko. Taalibe individuel yi nga xam ne ñoom it ci biir taalibe gi la ñëw, dajale nañ seen addiya ba andi ko. Taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëñ Jilim sëñ Mourou Mokhtar, ànd ak moom, muy moom mi nga xam ne moo yor kaddu sëriñ bi, ñoom it dajale nañ seen i addiya ca nañ ko daan defee andi ko, muy xéewal yoo xamante ne bi bu ñu ci yemoon képp mën naa màggal màggal gi. Ci njiital bokk yi nga xamante ne bi mooy sëñ Mourou Mokhtar Syll mi jëwriñu sëñ bi te nekk bitim réew, ak sëñ Cheikh Awa Balla Diaw ma nga xamante ne bi ma nga nekk Touba, ak ña nga xam ne ña nga ñoom lañ bokk liggéey ba, ñu doyloo sëñ Massamba Diagne démb jox ko ko mu andi ko. Bi mu dikkee andi na ko ba bi mu ñëwee sax jottaliwaat naa ko kàddu gu jëm ci bokki taalibe yëpp, moom it mu def ci taxawaay bu yaatu ak yitte ju yaatu. Ba noppi it ñoom taalibe yi ñoom ñëpp dikk àndandoo ñu nekk ci liggéey bi. Kon ñoom ñëpp noo ngi leen di sant, noo ngi leen di gërëm, ndax kenn ku ci nekk bi nga dikkee dañ laa farale ci béréb boo xam ne ca nga ñëw nekk, nekkal nu ca. Lépp it mi ngi dox, amuñu benn jafe-jafe, màggal gi li ci war a am lépp am na, taalibe yi it ñëw nañ, xéewal yi macha Allah dara manqué wul. Kon noo ngi ñaan Yàlla na ko yàgg fekke, yàgg koo ànd ak bokki taalibe yi. Sant it jëwriñu kër gi, jëwriñu taalibe yi, sant it mboolem bokki taalibe yi, magi taalibe yëpp. Alaaji Sumul mi nga xam ne sëñ Mourou Mokhtar daana ko wax ne ko mooy sama jëwriñ, te mu ñu bokk ci ñi nga xam ne wax naa ne mag ñi ba ñuy ànd ak sëñ bi ñun ñëwagul, te ba bis bañ biñ ñëwee parce que bañ leen fekkoon day yokk ay wàññikuwut.
Kon ñoom it kenn demu ñu des. Kon mboolem magi taalibe yi tàmbale ci Alaaji Sumbul, sëñ Cheikh Ndiaye Kër Demba Kumba, ak mboolem kuñ bokkal sëñ Thierno Diop di ñoom ñene bitim réew, ak mboolem dayra yi nekk bitim réew, fu ñu mën a nekk di ay taalibe, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal ci seen taxawaay ak seen yitte. Di sant it sëñ Jili mi nga xam ne moom la sëriñ bi jox kàddoom te na ci taxawaay bu rëy, te ma occasion ci barki démb bi ñuy jub màggal gi lu toll ci 20 fan, sëriñ bi santoon ma ab liggéey, boole ma ak sëñ Jili, ne ko boole naa la ak Modou Mokhtar ngir nga taxawul ma liggéey bi. Sëñ Jili mi nekkoon suñu kilifa ci liggéey bi, ñu àndoon koog moom, mu def ci liggéey boo xam ne liggéey bu jéggi day wala ci mbooleem lu ñu war a pentiraat ci biir kër gi. Loolu lépp ñu def ci taxawaay bu yaatu moom sëñ Jili. Ba noppi bi ñu demee sax ba egg ci lenn liñ soxloon ci ay lamp, moom mi ab wëlëreem xaritam moo ne ko demal ca Diop affaire, loo soxla ci ay lamp soo demee nga defal ko debi ma jox la ko, sëriñ bi andi ko. Kon moom it ñu ngi koy sant bu baax, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bi xañ na dugg na ci liggéey bi te ci pexeem ak xalaatam ci la ko dugalee. Kon sëriñ baa ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm ci yéeneem ak taxawaayam ci kër gi ak lii mu xam ne ba sëñ Maxtaar la koy def. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko te sàmm njaboot gépp, gërëm ñëpp, sant it waa Istiqaama gi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte ñëw fi, sant sëñ Moussa Diop mi nga xam ne moom it moom ñoom ñoo ànd, nga xam ne liggéey bi man na maa wax ne ni ma ngàbbee micro bi di ci wax noonu la ko mëne te wala mu dàq ma ko ci, te màggal gi xat, ñu xam dëkk bi ni mu toll tey, xam koo xam ne ñëpp dañ leen a soxla ni ñu leen soxlaa, waaye bokk gën bokk liggéey bi tax ñoom ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fekk ñu fii. Loolu it sant nañ leen ci gërëm, te at mu jot nag ñu bàyyi seen yitte ngir suñu jëmm ji ñëw fekk ñu fii. Loolu it lam ñu woon mooy lañu sëñ Modou Mokhtar jàngaloo leen adduna ak yëgle, ku leen yëg yëg leen, ku leen jàpp jàpp leen ko. Yéen de xuma kan, waaye jàpp ngeen nu, jàpp ngeen kër sëñ Modou Mokhtar. Kon sëñ Moussa, sëñ Abdoul Baaxi, ñu ngi leen di sant di gërëm Istiqaama yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal, di jégalu. Dëkk bi xat na, tàng na, te li ngeen def xam nañ ko, ndax ñoo ngeen ñoo ko séq. Xam nañ li ngeen di jànkonte ci coono bu ñëw fii, xam nañ li ngeen di jànkonteel après bu ngeen jógee ci lii. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, ñaan Yàlla may nu bis bu ñu yàgg ko fekke, yàgg ko ànd ak yéen, te lépp ñu day ceen gërëmul sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.